Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ki ñu dippee Cheikh Ousmane Touré di ab chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba ki ñu dippee Fadilou Keita génnee daal di xamal sénégalais yi que ne ginnaaw bañ ko tabee directeur général ci direction bi ñu dippee CDC, Caisse des dépôts et consignation, situation bu doy waar la daal di fekk foofee ba si lu toll si 92% ci temps lu mu fa nekkee du leen lu dul jéem a dindi ay nëgg sërëx yi nga xam ne ñu fa uutu ñoom ñoo ko daal di bàyyee. Ne si li ni mel nag, ne régime bu bees bi nga xam ne si la bokk, képp ku fi luubaloon xaalis nañ jàpp kookee daal di koy tëj ci kaso bi. Ginnaaw sorti kookee di Fadilou Keita, ki ñu dippee tamit Pape Alé Niang daal dinay génn daal di wax régime bu bees bi nga xam ne tamit si la daal di bokk que ne ñooñee nañ génn daal di wax dëgg bi sénégalais yi ba noppi ku teguwul ci yoon nañ la ci daal di teg. Ginnaaw ba ki ñu dippee Fadilou Keita ak Pape Alé Niang amalee sorti yooyee nag, ki ñu dippee Cheikh Ousmane Touré yëkkati na ay kàddu daal di amal ab analyse jëmale ko si li ni mel. Kii di Cheikh Ousmane Touré ne yenn saa yi nga gis akub médecin daal di génn ci salle d'opération rek jël bagaasam yi ak blousam bi daal di koy sànni ci suuf, ndax ne kookee daa gis situation bu catastrophique bu sabab mu daal di amal réaction boobee. Ne li ni mel nag moom moo dal ki ñu dippee Fadilou Keita ak ki ñu dippee Pape Alé Niang, ndax ne ñooñee nuñ fekkee seen direction yi ci degré de yàqute buñ ko daal di fekkee, ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di amal seen sortie yooyee. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne lu kii di Fadilou Keita ak ki ñu dippee Pape Alé Niang daal di wax, gouvernement bu bees bi dinañ ko amal tôt ou tard, ndax ne ñooñee par la force nañ génn daal di wax sénégalais yi fu ñu fekk direction yi nga xam ne moom lañ leen dénkoon, waaye tamit ne ñooñee par la force dinañ jàpp ñi nga xam ne ñoom ñoo luubaloon alalu askan wi te ñu bokk ci régime kookee di président Macky Sall. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Cheikh Omar Talla nekk ab chroniqueur biir Sen TV yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi lu sabab ñu mettroon ko en frigo ci foofee ci Sen TV, te ne li ni mel kookee di Bougane Gueye Dany moom moo ko amaloon ginnaaw ba muy défendre kii di président Ousmane Sonko. Si li ni mel, kii di Cheikh Omar Talla ne mbir moomee moo ngi am ginnaaw ba mu amalee benn analyse politique ci plateau bi ñu dippee Ndoumbelane te muy am biir Sen TV. Ne foofee daa waxoon que ne ci seen politique bi ci réew mi di Sénégal, boo amalee ab ñàngat daal di koy jëmale ci bipolarisation bi fi am, ne am na benn époque bi nga xam ne président Macky Sall ak Karim Wade rek lañ fi daan tudd. Ñu demaat ci benn époque bi nga xam ne kii di président Macky Sall ak ki ñu tippee Khalifa Sall rek lañ daan tudd, waaye ne ci période biñ daal di nekk président Macky Sall ak kii di Ousmane Sonko rek la ñuy tudd ci seen politique bi. Ne ginnaaw ba mu amalee analyse boobee la ko kii di Bougane Gueye Dany daal di bind akub message ci plateau boobee mu doon amal ca Ndoumbelane, daal di koy wax que ne na nga gën a aiguiser say analyse. Ne ginnaaw ba mu jotee message boobee ci saa si la daal di tontu kookee di Bougane Gueye Dany, daal di koy wax que ne lan la bëgg wax ci message am boobee. Kookee di Bougane Gueye Dany daal di koy tontu ci beneen message, daal di koy wax que ne daa am troisième alternative bu xew ci scène politique bi. Ne avant kookee di Bougane Gueye Dany di ko doon envoyé message boobee, chaque vendredi da doon bokk ci chroniqueur yi nga xam ne dañ doon teew ci émission bi ñu dippee Ndoumbelane, waaye tamit ne da doon teew di lundi au vendredi ci émission bi ñu dippee les grandes gueules. Waaye ne ginnaaw ba mu jotee message boobee si la demaatee ci émission bi ñu dippee Ndoumbelane, ñu daal di ko fay wax que ne kookee di Bougane Gueye Dany moom moo wax que ne bëggatulaa gis ci émission bi ñu dippee Ndoumbelane. Ne ñu ne déetawaay ci émission bi ñu dippee les grandes gueules bi nga xam ne da ko doon animé di lundi au vendredi, kookee di Bougane Gueye Dany di ko wàññi ndànk-ndànk ba mu daal di fay desee 2 jours. Ne li ni mel nag moom moo sabab daal dinay démissionné ci télé bi ñu dippee Sen TV. Ne léegi képp ku ko bëgg a gis danga ko fekk ci presse en ligne bi ñu dippee Sans Limite. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Adama Fall di akub militant wu APR ci coow lu am Lonase daal dinay défendre ki ñu dippee Toussaint Manga mu bokk ci parti bi di Pastef, daal di xalab Dora Balde mi nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk parti boobee di APR. Si li ni mel, kii di Adama Fall ne Toussaint Manga ginnaaw bañ koy fal bees DG foofee ca Lonase daa waxoon que ne Du laal benn contrat bu mu fa daal di fekk, contrat yëpp lay bàyyi noonee. Waaye nag ne kii di Toussaint Manga, ginnaaw ba mu saytoo contrat yi mu fekk foofee ca LONASE, daa gis que ne daa am yu bëri yi nga xam ne niñ ko amalee jaarul yoon. Ne li ni mel moom moo sabab mu daal di dog contrat bu jaaroon ci diggante LONASE ak kookee di Mati Trois Pommes, daal di dog contrat bu jaaroon ci diggante LONASE ak ki ñu dippee Mame Gor Diazaka, daal di dog contrat bu jaaroon ci diggante LONASE ak ki ñu dippee Ñaaxarañ Lo, waaye tamit daal di dog contrat bu jaaroon ci diggante LONASE ak ki ñu dippee Tange Tandian. Ne loolee nag kookee di Toussaint Manga daal di amal, ne ànd na si bu baax a baax a baax. Kookee di Adama Fall daal di wéyal ne li nga xam ne moom moo fës ca LONASE ne du lenn lu la partie visible de l'iceberg. Waaye ne avant presse bi di fësal contrat yi nga xam ne kii di Toussaint Manga daal dina koy dog tout récemment, ne kookee di Toussaint Manga am na ay contrat yu mu dogoon foofee ca LONASE. Te ne contrat yooyee du woon lenn lu ay prestataires yu fa doon liggéeyee di fayeeku xaalis, te ne prestataires yooyee duñ doon def teew mukk ca direction bi ñu dippee LONASE. Ne ñaawteef yooyee nag yépp ku ko fa amal du kenn ku dul ki ñu dippee Dora Gueye mi nga xam ne kookee di président Macky Sall moom moo ko fa tabb woon. Ne kookee yorin bu ñaaw la yore woon LONASE. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Clédor Sène di njiital mouvement bi ñu dippee Clair Vision tey amal na ak conférence de presse daal di wax sénégalais yi que ne daa am akub deal bi nga xam ne dafa jaar ci diggante ay hommes d'affaires, ay anciens ministres, ay anciens DG ak ay étrangers ak société bi ñu dippee Senelec. Te ne li ni mel moom moo sabab courant du mës a wàññeeku ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Clédor Sène ne lu sénégalais yi xamul moom mooy que ne courant bi nga xam ne moom la Senelec di jaay sénégalais yi, ne 26% rek la ci Senelec di defar. Ne 64% yu des yëpp entreprise bi ñu dippee Senelec da koy jënd ci ay producteurs indépendants. Ne ci 64% yooyee waa Senelec di jëndee ci ay producteurs indépendants, ne foofee la problème bi daal di am. Ndax ne si li ni mel, ki ñu dippee Samuel Sarr di ancien DG foofee ca Senelec ak ki ñu dippee Arona Dia di ancien ministre conseil ci régime kookee di président Macky Sall ak homme d'affaires bi ñu dippee Khadim Ba, ne ñooñee ak ñu mel ni ñoom ñooy làqatu ci ginnaaw producteur indépendant yooyee nga xam ne ay étranger lay doon, soit ñu nekk ay italien, soit ñu nekk ay français wala ñu nekk ay américain. Ne entreprise bii di Senelec pour mu daal di jënd 64% yooyee ci producteur indépendant yi, ne chaque at da ciy dépenser lu tolloog 451 milliards de francs CFA. Te ne boo demee ci centrale bi ñu dippee West Africa Energy bi nga xam ne Samuel Sarr, Arouna Dia, Khadim Ba ak turc bi ñu dippee Ahmed Thiali ñoom ñoo ko mooma, ne ñooñee ngir ñu daal di am centrale boobee 230 milliards rek lañ ci daal di dépassé. Te ne Senelec chaque at pour mu jënd 64% yooyee ñu koy daal di fournir day dépenser 451 milliards. Donc ne lu war société bi ñu dippee Senelec moom mooy mu daal di ut ay propre centrale am, bu ko defee courant bi dina daal di yomb ci réew mi di Sénégal. Waaye ne li ni mel lu sabab du teel a jug ci réew mi di Sénégal moom mooy patron yu nekk ca boppu Senelec ñooñee ñoom ñooy lëkkaloog ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci mafia boobee. Te ne tant que li ni mel moo ngi am, courant bi du mës a wàññeeku ci réew mi di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.